Mbokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen saw daati ko safoo, di leen ndamoo ko tiitaroo, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku si yéen. Bu ko defee ma ñëw yéen ci li nga xam ne moo di yéene gaay yi. Yéene gaay yi, Moussa Ndioub rek mbay waa fak suñ bëggal mbay peex. Tey lan lañ ñu ñëwal, maanaam li nga xam ne moo di groupe 100% Real Madrid yi nga xam ne dañoo nekk ci biir li nga xam ne moo di WhatsApp bi. Groupe 100% Real Madrid yooyu daal, ndigal li nga xam ne maam moom lañ joxe daal mooy benn benn xibaar daal bëgguñu ko faa gis lu dul loo xamante ni xibaar Kylian Mbappé la, officiel na wala maam gaa yaa ngi ca waxtaane, ma ngay tàng jër daal. Lan la Kylian Mbappé nar? Lan la Real Madrid nar? Lan la El Khelaifi borom bëtib loo yi lan la nar? Maam ba tax na daal, di nga maam, ki nga xam ne moo di, di nga maam, Kylian Mbappé daal ak groupe 100% Real Madrid yi daal taxaw na daal taxaw bu neex a neex boo xamante ni daal gaa yi daal bëgg nañ maam lenn lu dul information Kylian Mbappé daal, bëgg ñu koo gis lu dul daal moom ci biir groupe 100% Real Madrid yooyu naan daal lu dul Kylian Mbappé daal bëgg ñu ko faa teg bët daal. Ba tax na maam yéen a gaa yi, Moussa Ndioub may wax fa suñ bëggal bay pexe, gaa yaa ngi doon laam-laamee barki dé moo njaay ba léegi naan Cristiano Ronaldo man lañ koy doyee pas boobu di xam si ni ñun widd nañ la nekkoon ci moom lépp bàyyi mu dem. Moom jëmmi Cristiano Ronaldo moomu noonu daal, gaa yaa ngay wax naan Carlo Ancelotti daf ko soxlawaat, ba tax na dafa wax li nga xam ne moo di dirigeant Real Madrid pour ñu dem jéem a lijjantiwaat ki nga xam ne moo di Cristiano Ronaldo. Ancelotti moomu noonu nag ñu doon waxal wax ja, moom génn na tontu, nee na gaa yi dañuy meew rek, meew rek la ñuy def. Nee na li lu waxu ko de, nee na daal ras bu mat sëkk la am daal ci, dégg nga ma, ki nga xam ne moo di Cristiano lëfër lëfër. Waaw, ba tax na maam jëmmi, dégg nga maam, li nga xam ne moo di yéene kaay yeeg Moussa Diouf may waxal suñ mbayal mbay peex daal, nee nañ daal maam fi ñu toll si nii daal, kii niñ koy waxee te CAN Coupe d'Afrique, nee ñu ngi ciy xaar Sénégal baax a baax a baax de, mu tax ci rëpp ngay weex tal fur moom koy na mel ni jant njolloor, mais ba buñ fi ba lana xew rek maam ñu jëlee fi ñu fi nekk moom. Waaw, ñii fi nekk nii moom wóor na Yàlla bu Coupe d'Afrique bi dikk lañ war a def mooy, dégg nga maam, yóbbu leen ci lëfër lëfër ja, sang leen ba ñu set wicc. Ok, bala ñoo commencé Coupe d'Afrique seetuñu ay gaaf lañu rek, wóor na Yàlla dañ leen war a yóbbu géej.